Naa yenn daara yi duñ fay sëriñ si. Àllarba lañ lay jox, àllarba 5 wala àllarba 20. Lan la mën? 20 xale, àllarba 20 ñaata la? Dafa mën a dundal kenn. Mais sëriñ boobu daggaluñ ko salaire, taxawu wuñ ko, kër gam nekk sax da koo àbb, kooku da ko tara defar. Bu kër ga tàkkee, ndongo yi faatu. Bu ñu fekkoon sëriñ daara bu ne ñu tabaxal la kër ba mu baax, dugal fa xale yi, weer wu dee ñu fay la, su wat ñu jël kër jox la, weer wu dee ñu fay la, ngay jàngal ak xale yi alxuraan. Boobaa waajur yi ñoom ku ci nekk di nga mën a toppatoo sa doom. Mais loolu nag defuñu ko. Moo tax nag wax dëgg Yàlla, sëriñ bi day dem ñab ñabal rek. Am na sëriñ yoo xam ne jaamu Yàlla moo leen dugal ci jàngal xale yi, du wut xaalis. Ndakaaru nag ngay gis xale bu yalwaan nag ba fajar moom. Xale bi 5 heures du matin lay commencé yalwaan ba ban heure, man xaw ma ban heure la ñuy jàng. Wax dëgg Yàlla, ndongo yenn yi ma xam ci Ndakaaru, xaw ma ban heure la ñuy jàng. Kon nañ xoolaat daara ji. Waaye nag ku mën a woo ay ndongo daara Grand Théâtre ba mu ñëw, nga séddale fa 400 millions, joxoo leen fukki dërëm. Yow boo taxawee ne fonk naa daara, loolu amut. Nañ waxante dëgg, wax ak jëf du benn. Munoo dajalay ngongay français, yëkkati alal ju bari jox leen, ndongoy daara yi di ñibbi di ñaxtoo ko xultu. Kon yow fonkoo daara. Kon te daara dañ ko war a fonk. Ñun ñi ñëpp fa lañ jaar, daaraa ñu defar. Te ñu bàyyi sëriñ daara yi bu ñu corriger xale yi, ñu leen di yóbbu police ak di leen tëj. Sëriñ daara bu dóor xale, gaañ ko, gaañ ko taxu koo jóg, xale baa të. Te xale bi bu ko sëriñ daara bi yeewul, Diomaye Faye ak Sonko yeewu ko dugal ko ci kaso bi, c'est-à-dire ñu mënoote ko mooy mu def njaaxum, jàpp dugal ci kaso bi. Kon bàyyi sëriñ daara bi yeew ko mu jàng, mu yar ko bu baax a baax. Man sant naa Yàlla nag ci yeew giñ ma yeewoon, rëccuuma ko de. Te sama doom képp ku ma koy jox ëllëg, bis bu naree të mu wut bu man maa ñëw yeew ko. Yow sëriñ daara bi, sa yoon du ci nekk.
Dañ laa yeewoon.
Voilà, ba mu dëgër kay ñaari tànk yi pour ma toog jàng alxuraan, te rëccuuma ko. Te sëriñ daara bu ma déggal wala borom kër bu ma déggal, boo yóbbu sa doom boole waale ak seen ne sëriñ daara bi bu dawee woo ma, boo ñëwee nga yeewal ko sa bopp mu jàng alxuraan. Ndax alxuraan nag comme xas dugg sa dënn, bis boo màggee, même buñ la yeewoon, buñ daggoon sa nopp, même buñ la dóoroon, da nga naan dañ ko war a yokk. Ci ñi ko xam nag, waxuma mandaari yii léegi ne ci plateau yi naan ay nit alxuraan lañ de, déedéet, ñi ko xam laay wax nag.
D'accord, kon yow jotoon nañ laa yow nag, yow moom dangaa yàgg, xëy na moo tax ñu yeew la. Waaw, Yàlla baax na. Binta, bu ñu jógee foofu dañuy jàll rek ci yaayu Marème Faye Sall nag. Moom dañoo daal di constater que ni ba mu demee Màkka, ci ginnaawam dafa am benn sàcc bu dugg ca këram, sàcc ay bijoux. Bijoux ya nag takku na, mais ba tey jii ni ñuy wax ni kenn gisul sàcc bi, te bijoux yooyu tamit gisuñu. Waaw.
Waaw.
Moom yaayu Marème Faye Sall.
Moom yaayu Marème Faye Sall.
Waaw, moom lañ sàcc ay bijoux yu takku sax. Naa jigéen rek, xam nga ñun jigéen ñi moom dañuy bëgg ay or ak takkaay yu cher. Waaye daal sàcc ba daal moom daa bàyyi ba mu dem màkk, ci ginnaawam mu dugg daal dugg ca kër ga sàcc ay takkaayam.
Xanaa ñu gën a redoubler vigilance bi ci biir kër gi.
Insécurité yi.
Insécurité bi, mais moom ku ko xam xam cité ba mu dëkk foofu am na sécurité bu baax a baax.
Benn appartement bu nekk sur la corniche.
Aha, dañuy bañ a wax li nga xamante ni moom moo di adresse bi, mais kër googu miin nañ ko bu baax a baax, parce que Marième Faye Sall daana fa dem lu bari di seeti ji ki nga xamante ne moom moo di waajuram bu jigéen. Mais am na sécurité cité boobu, boo fa duggee rek xam ne fii am na sécurité. Kon nañu jéem a xool ñan ñoo fa jege woon, su fekkente ne enquête am na, ñan ñoo fa jege woon, ñan ñoo xamoon ni maire bi génn na ci kër gi dem na Màkka. Yaakaar naa ni bu ñu toppee piste yooyu rek, police ak seen xarañteef gi nga xamante ne am nañ ko, dinañ mën a élucider enquête bi. Tamit dina doon lu gaaw loo xamante ne ki def ñaawteef boobu biliya dinañ ko mën a teg loxo. Di masawu bu baax a baax encore une fois yaayu Marème Faye Sall mi nga xamante ne sàcc nañu ko.
Abdou, insécurité bi ni ci réew mi.
Ah waaw, xam nga rek àdduna moom saay-saay bi buy jóg doo ko yëg. Xam nga ki nga xam ban heure lay ñëw mën nga ko préparer, mais ki nga xamul heure am nag, kooku mënoo ko préparer, mënoo xam ban heure lay ñëw. Wax dëgg Yàlla, ma koy ñaanal rek, Yàlla na yóbbu ayam, maanaam musiba naaru laay bi ko war a dal yépp, Yàlla na topp sàcc ba. Toroxte ku ko nar a dal, Yàlla na topp sàcc ba. Bu naree dem safara sax, Yàlla na ko sàcc ba demal. Fekki gisu ko. Lépp lu ko nar a dal daal, na topp alalam jooju, ndax alal nag wax dëgg Yàlla mën nga koo am, mais alal mënu laa am. Waaw, di ko massawu nag. Di wax jaaykatu or yi tamit ñu gën a ñu bàyyi ci xel, ku ci ñëw di la jaay or. Defe naa or sax léegi encadré nañ ko, boo koy jaay day am facture.
Léegi day am facture.
Waaw, day am facture. Léegi nag képp koo xam nag jaay nañ la or nga jënd ko damul facture, ah sàcc nga de.
Sàcc nga.
Waaw.
D'accord, mi ngi leen maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal ñi ma bokkoon ak plateau bi, di jaajëfal Binta Laye Gueye, madame Diallo, di jaajëfal Abdou Nguer.
Jaajëfal seen caali bu baax a baax. Binta, jaajëfal nañ la bu baax a baax.
Merci beaucoup Bilia, le plaisir est partagé. Amoon mbégte ak kontaante feggoo ak yow ci Terangay matinal. Jaajëfal Abdou Nguer, jaajëfal mboolem internet bu doon ñuy suivre, di leen jox rendez-vous 14h, dinaa fi teewaat ci xibaar yi ci kàllaamay Kocc Barma. Merci et au revoir.
Merci beaucoup Abdou, kontaan nañ dalal la ci Teranga matinal.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal Sénégal gi Yàlla teel ñoo tàqaleeg ñoom Jomaay ci jàmm, parce que ñii moom nuru mañ ma kuy war a indi jàmm. Yàlla nañu Yàlla tàqaleeg ñoom ci jàmm balaa yàgg. Yàlla na Yàlla nangu sama ñaan.
Avant loolu ab dem, noo gisee bale bi, maanaam lañ doon def ca biir Touba?
Touba de, ndox ma lañ leen doon xaar pour ñu kii ko, ñu dem di wax ay jëmbati garab. Garab yi Baye Fall la ko sëñ bi sant.
Naan Bale bi sax, excusez-moi, njëmbat garab bi.
Baye Fall la ko sëñ bi
gis nañ suñu président jàkkaarloo nag sëñ Mountakha Mbacké.
Waaw, Baye Fall lañ santoon jëmbat garab ak Touba taxaw ca kanam, ñu profité waale ji defaale seen show boobu, seen Batman show boobu. Mais ñoom ci ndoxum Touba ba lañ leen doon xaar, ndox mu bari ma fa ne xam ne dañoo war a màggal, xaw ma ay podium la ñuy teg taal ci, xaw ma nan lañ nar a def, ci leen leen di xaar. Mais ñoom populisme chaque jour, xewu jàmbur buñ dégg rek dinañ ca pudoxlu doxalaale seeni mbir. Waaw, ñoom daal Yàlla na leen Yàlla jàppale. Jomaay yi ñoom Yàlla na leen Yàlla jàppale, waaye fañ jëmee réew mi nii.
Mais yëkkati na ay kàddu de, nee na lépp lu ñu nar a def ci réew mi, balaa ñu koy def dina déggoonte ak ñoom ba pare.
Lépp lu nar a def ci ñan?
Waaw, décision bu ñu mënti jël ci réew mi, dina déggante kilifa diine yi ba pare.
Déedéet, ñoom bi ñuy saaga juge yi ak journaliste yi dañoo tàgg kilifa diine yi. Loolu du wax, na wax leneen. Jërëjëf.
Mais Touba sa dëkk la de, war ngaa mën a Waaw, jëmbat yañ fa, garab yañ fa def am na solo.
Touba laay tiitaroo. Loolu bu du ñoom ñoo ko fa jëmbat, jënduñu ci benn garab.
Mais initiative bi dafa rafet.
Du ñoom ñoo ko initié tamit, bu leen leen ko moomale. Sëriñ bi moo ko sant Baye Fall ak Touba ca kanam. Ñoom dañoo dem participer rek, bëgg koo jël def ko événement. Yéen tee ngeen a dimbali seen bopp. Ñii ñoo naqaree défendre, parce que amoo loo leen défendre. Loo indi rek gis nga leneen. Xam nga nee nga ñoo ko initiative, man la du ñoom dañoo fekki rek, comme man mi jëloon oto dem fekki ji ko, defuñu ca fukki dërëm.
Jaajëfal naa la bu baax a baax, di jaajëfal internet yi doon suivre Sen Teranga TV, la télé de l'hospitalité. Mbégte la ñu am saa su ne ñëw teewal leen seen émission Teranga matinale. Di jaajëfal ñi ne woon ci commentaire yi, internet yëpp ñu ngi leen di jaajëfal, ñu nekk ci biir réew mi ak diaspora bi. Jaajëfal seen caali Demba Sène, Cheikh Mbacke, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Badji, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Ndeye Fatou, macha Allah. Di leen wax way leen di continuer di abonné, di partager, di aimer, di bës cloche de notification, bépp programme bu dugg ci chaîne bi ngeen mën koo jot. Programme bi day woy di continuer, di ngeen am journal, di ngeen am Teranga actu, di ngeen am wax sa xalaat, di ngeen am xeltu tey ak valise diplomatique. Merci beaucoup seen Thiali, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.